Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ndiaye di artiste comédien bi nga xam ne ñu bari xam nañ ko ci groupe Futurs Médias. Moom mi di Ndiaye, ñu bari xamoon ko ci mën a kaf, mën a ree, waaye itam mën a reetaanloo nit ñi, amoon talent itam ci liggéey bi mu doon def, nekkoon nit ku ubbeeku. Daal dinay ñàkk bakkanam ginnaaw wopp su yàgg su ko tëral, soo xam ne daanaka sax dem na ba daal di yóbbu jëmm ji daanaka, ndaxte la mu amoon ci poids yëpp dafa daal di jeex. Moom mi di Ndiaye nag, feebar boobu ñu bari ci ay mbokk artiste am doon ko ñaanal ngir mu jugaat ci fi mu nekk, ndax mu ngi doon faju, waaye mujj na suñu borom def ci li gën. Moom mi di Ndiaye mu daal di wuyu ji boromam. Loolu nag ñu jot xibaar bi ci ki nga xam ne moom moo di ci làmmiñu Pape Cheikh Diallo mi def annonce bi, xam ne ne Ndiaye mujj na wuyu ji boromam. Groupe Futurs Médias nekk jamono ji ci dëj gu méttee métti, waaye itam ñi yëngu ci mbirum tasum xibaar ak yi ci aju, rawatina comédien yi ak ñooñu le, daal di nañuy ñàkk kenn koo xam ne ku matoon li mu doon la, waaye itam mënoon ko loolu le. Xëy na ñàkk bakkanam moom mi di Ndiaye. Ñun waa Feeling Dakar TV, ci sama kàddu, mboolem ñu nekk ci rédaction bi le, ñu ngi jébbal njaal askanam, di ko jébbal itam groupe Futurs Médias, di ñaan suñu borom dolli yërmande ak tawféex ci jëmm joojule.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.